Jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr, di deuxième vice coordinateur bu Ànd Sàmm Jikko Yi, en même temps yore communication Ànd Sàmm Jikko Yi, ci fàttali gu am solo googu nga xam ne def na ko ci. Balaa ñuy ñëw nag léegi ci déclaration bi ci français, incha Allah, présidente Adja Ndeye Diop yegsi na. Bu ñu noppee mu def déclaration bi ci français. Bu noppee, vice coordinateur Serigne Adama Mbuub dinañu ko faram-fàcceel ci wolof, incha Allahu taala. Waaye ñi ngi ñëw rek di sof suñu kàddu yi imam Alioune Badara Wade. Bu sëñ Adama pare, imam Alioune Badara Wade dina ñëw wax ci turu coordinateur yu départementaux yi. Su noppee ñu door a tëj jataay bi. Ñoo ngi sof suñu kàddu fii kàddu Oustaz Makhtar yi daaneelee léegi. Waaye li ñuy njëkk a ñëw mooy dañuy fàttali ne, mbokk yi, xam ngeen ne Ànd Sàmm Jikko Yi mat naa delloo njukkal, ndax bi mu dalee wax ne musiba waa ngi ñëw ba léegi, am na ñoo xam ne musuñu ko gëm, dañ ko minimiser woon. Waaye defe naa ne semaine bii ñu génn wala ñaari semaine ci ginnaaw, ku waxal Yàlla am nga tiitaange ci sa bopp ak sa njabootu ëllëg. Mooy ñun fan leen jëm ak góor jigéen ñi, ni mbir mi di percé ba yegg ci ay influenceur, ay ñoo xam ne ay nit yu siiw la ñu xam, ñuy joxe ay leçons de morale, nekk ay célébrité, nekk ay royukaay sax ci xale yi, dem ba xale yi di leen jël, di leen roy ci seeni waxin, ci seeni jëfin. Ñu dem ba lii génn ci ñoom, influence boobu am nañ ci. Buñ ci boole waatee ñoom andiwaale feebar bu bon bii nga xam ne ku mu dal mën naa wax ne da ngay nëbb ba keroog ngay génn àddina. Kon ñaari musiba lañ boole indi suñ kaw. Ci lañ door a xam ne ndeke Ànd Sàmm Jikko Yi li mu doon xeex lu mat a xeex la. Ci boobu ñun yëgaat nañ ay nit yoo xam ne am nañ engagement yu bees yun mësul woon a am. Ginnaaw bi luy feeñee, ci leen ne ñoom nag léegi taxawaay jeex na, gën a engagé wu. Ñi engagé woon yokk seen engagement, ñi engagé wul woon sax dañ ne ñoom léegi dañuy taxaw nekk membre. Kon loolu lu mat a sante Yàlla la, mooy dañoo teel a seen mbon gii di ñëw ci kaw. Léegi nag, balaa may ñëw ci fi nu jaar, ma fàttali dara, ñu bañ ñoo ñàkkalal fayda ngóor jigéen. Ndax léegi-léeg da ngay dégg ci déclaration ñu ne moom day ngóor jigéen gi sax moom bu yemoon ci moom, d'accord, garaawul, waaye feebar bi moo garaaw. Mais affaire góor jigéen bi sax xëy na ci moom la yem, waaye feebar bi muy wàllaate te tey ko moo garaaw. Déedéet, loolu porox ndollu la, parce que li lay wan ne porox ndollu la, léegi ñu ne kon lim nekk góor jigéen garaawul, waaye feebar bi moo garaaw. Ñu dawaat 2 jours 3, ñu ne montant feebaru sida sax garaawul parce que ñi ngi koy faj, kon dara garaawatul. Am na ci sax koo xam ne ci wàllu santé la nekk di yëngu, nee na am diabète ak tension moo ko gënal sax am sida. Kooku kay mi ngi defal promotion sida bi. Léegi ñi ragaloon ngóor jigéen ndax sida bi, ñu wan leen ne sida garaawatul, lan la ñuy ragal ci góor jigéen? Mu ne moom am sida moo ko gënal am diabète ak tension. Xoolal tension ni mu yombee am ci lekk gu dagan sax da la koy jox, mu yemale ko am sida bi nga xam ne ngóor jigéen gii da
Dootul dawati parce que danaan sida diabète ko gën a garaaw, tension ko gën a garaaw. Loolu stratégie la bu ñu tëral boo xam ne dañu bëgg a lewal ak ngóor jigéen ci dëkk bi te duñ ko yëg. Loolu na ko Sénégalais yi fat. Ngóor jigéen gee gën a bon sida gi. Sida bi nit mën na ko jël te fekk deful góor jigéen, mais ngóor jigéen ku ci dugg sa bakkan moo la ci dugal, yow la neex.
Kon ñun dañuy continuer di xeex ngóor jigéen gi boole ko feebaru sida bi, ñaar yépp a bon. Te góor jigéen a gën a bon parce que góor jigéen a indi sida, mais sida mënul indi góor jigéen. Beneen bi ci des bokk na ci seeni stratégie ba léegi, dañuy wax ne fu ñu leen di def. Waa léegi d'accord, mën ngeen a jàpp góor jigéen sax, waa léegi bu ngeen leen jàppee fu ngeen leen di def? Parce que góor jigéen boo ko tëjee ci kaso mu yokk. Léegi xanaa loolu mooy bàyyi leen leen, fu ngeen leen di def mooy waxu lan? Garde pénitentiaire yii, mais ci loolu lañ spécialisé wu. Amul benn nguur bu jëlul ay nit yu spécial yoo xam ne ci kaso rek la ñuy liggéey. Nan la ñuy tëjee nit?
Mais pénitencier yi, loolu mooy seen liggéey. Ñoom, prisonnier bu ñu am bu nekk, xam nañu fan lañ la war a def ak nan lañ la fay defee. Bi ñu dalee tëj ba léegi, ñii ni tëj, fu ñu leen di def? Da ngeen di dégg gum ñoom ñu jàmbat ne ñun ñii amuñu fu ñu leen di def.
Ñu jàpp bees rek weddi na ko.
Ñin jàpp bees ana ñu di ñoo ngi nii téye nañ leen. Kon loolu ba léegi ci seeni stratégie la bokk, mooy ñi leen di layal ñu naan waaw, fu ngeen leen di def? Ku nooy bopp mel ni man ne ah waaw, montant wax nañ dëgg de, boo leen dugalee ci kaso bi ñu sëy ak ñoom. Loolu du dëgg. Kaso ba ay goro fa ne yoo xam ne du sàmba booy bu dikk ne damay tëddee ñu ne acca, kenn ñemewu ko fa. Benn benn yin wax ne ñoo koy def ca kaso ba dañuy nëbbutu di ko fa def, te kun ci jàpp dañ lay sanctionné waat. Loolu fépp la am. Ñoom ci biti dañuy nëbbutu di ko def. Ñi koy jéem a def ca kaso ya dañ ne dañuy nëbbutu, ñii dañ naan dañ leen a bett ci duus ba ñu koy def, ñu jàpp leen, mais sanctionné nañ leen. Kon gars yi ñu ngi leen maîtriser ba léegi. Ànd ak loolu yépp, dañoo d'accord na état bi gën a waajal lii, parce que phénomène bi nag, bi ñuy tabax suñ kaso yi melagul woon nii. Comme yokku na, nañu yokk ni kaso yi di bindoo ba pare utal leen ay kaso yu spécial, te bu mu rafet, bu mu neex, bu melee ni ngunu ganaar sax ëpp na. Luñ leen gën a utal ay cellules individu yoo xam ne ñoom dong lañ fay bokk, baax na. Ànd ak loolu yëpp, nañ leen bàyyi ñuy tëdd ca kaso yi ba léegi am nañ fa place. Pénitencier yi jàmbataguñ dara te ñu ngi leen di téye. Kon loolu ci seen stratégie la bokk, bun ñu ci yóbbaale. Bi ci des, dañ naan la waa léegi kan mooy góor jigéen sax? Est-ce que bu ñu voté loi bi duñ fekk kenn ko efféminé rek ñu jàpp ko ne góor jigéen la? C'est-à-dire xam nga loolu tamit ci jéem a rëccal góor jigéen bi la bokk. Léegi kay leer na ne ñin jàpp kenn gisu ci kenn ku efféminé. Ñii gendarmerie jàpp wala police jàpp leen, kenn gisu ci kenn koo xam ne mës nañ koo gis mu sol ay yére jigéen wala muy dox di damm ay loxoom. Ay nit yu correct lañ gis nekk ay góor jigéen la, mais ñun ñooñu la ñuy xeex. Ñun ku efféminé say cër xaw a làggi suñ yoon newul ci yow, mais góor jigéen ab pensée la. Dafa am ñu gëm ne góor mën na sëy ak góor, jigéen mën na sëy ak jigéen. Sëñ bi, ñun ñooñu la ñuy waxal. Kon ki naan ki efféminé nañu may jàmm, ñun waxuñu ak ñooñu. Ak agenda LGBT bu leer boo xam ne même Donald Trump bi mu ñëwee au pouvoir, mais daf ko attaqué, te kenn waxu ko ne ko Donald Trump kan mooy góor jigéen, mais ñoom xam nañ ñan lañu. Kon loolu ci seeni stratégie la ba léegi pour rëccal góor jigéen bi, naan la waaw, buñ ko voté day am danger, dañuy gis ko damm loxoom rek ñu jël ko. C'est pas vrai, ñi ñuy jàpp kenn dammu ci loxo, waaye dañoo am pensée wu ñoom def nañu choix, mooy góor lañ bëgg di sëyal, jigéen nañu jigéen lañ bëgg di sëyal. Loolu dafa xew ci àddina bi te lu ñu war a xeex la. Beneen bi ci des mooy dañu naan ana waa Ànd Sàmm Jikko Yi? Ku déglu historique bi Oustaz Makhtar def léegi, te ñi ñuy laajte ñoom dañuy gis ci conférence de presse yi, di ñu gis ci débat yi, di ñu gis fépp. Waa léegi lan lañ ñuy laajee? Ak yow boo ñu laajee loo ñuy doy? Ñun ay civil lañu, kenn mandaté wuñu, ñun ñoo jóg di def lii volontairement ngir di ci jaamu Yàlla pour bëgg a ñàkk askan wi. Yow boo gisee lu bon loo ñuy xaare? Ànd ak loolu yëpp dañoo musula absenté. Ci lay ñëwee sax ci li ñuy wax nii. Lettre bii ma yore, ñi ngi ko bindoon président de la République Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee ci pouvoir bi 2024. Mi ngi toog ci pouvoir bi yaakaar naa le 2 avril 2024, avril, mai, le 24 mai, un mois après ci lañ ko bind lettre, defal ko ci mémorandum bi. Premier article bi ñu ko njëkk a jox mooy loi homosexualité bi. Waaw, kooku fa fan la toog? Yow ku toog ci pouvoir un mois, avril nga toog, mois de mai Ànd Sàmm Jikko Yi fëgg sa bunt di la fàttalil ne la am na phénomène bu bees bu fi ñëw, ñi nga fi wuutu dañ koo sàggane woon, ñi ngi la koy fàttalil te bokkoon na ci seeni jigéen. Te boobu ñii di ñu laaj ñoom ñi ngi tëdd di nelaw, ñun ñoo ngi xalaat ay pexe yu ñuy def ba ngóor jigéen gi dootul percé. Te sax wolof day wax ne rawi buum bu taxee sëll nampul tey, mais bu subaa du ko teree namp, parce que bu buum yi paree mu xam. Rawi buum bu teree namp sëll du ko teree namp suba, ndax su buum yi noppee ñu yeewal ko ki muy namp. Kon boobu ñun ñi ngi ci pexe yooyu. Lettre boobu yemale wuñ ko présidence de, dañ ko yóbbu primature, jox ko premier ministre Ousmane Sonko. Lu tax moo engagé wu woon, mooy bii moo engagé wu woon ne bu ko Yàlla joxee nguur gi ci loi yi njëkk a jàll la bokk. Un mois après ñu dem yóbbul ko, mu defal ñu décharge. Ñu ne ko loi bi la ñuy ñëw di fàttaliwaat. Xam nañ ne sax nekku leen majorité assemblée. Waaye ngeen yëg ko te bàyyi ci xel. Un mois après bi ñu demaatee ba mémorandum bi moo nekk nii. Mémorandum bi moom avant élection yi lañ ko def, jox leen ko. Bi ñu gañee ba pare, ñu andiwaat ko, waaye defal leen ci loi bi boole ci. Bi ñu demaatee ba le 13 janvier, ñu dàbbaliwaat lettre bi présidence, ñu yóbbuwaat beneen présidence de la République, yóbbuwaat beneen primature, yóbbuwaat beneen Assemblée nationale. Bu ci nekk ñu demandé la audience pour que nag léegi ñu expliquer leen li ñu bëgg mooy lan, ndax bii jamono fekk na ñoom ñu nekk majorité Assemblée nationale. Le 13 janvier 2025, ginnaaw bi ñu jógee mois de mai, juin, juillet, août, septembre, su ma juumul, ñu def ay élection. Majorité bi fi nekk tey nekkaat majorité Assemblée nationale. Ñu bàyyi leen ba ñu voté seen marathon budgétaire bi ba pare, 13 janvier ñu dem yóbbuwaat demande d'audience ci présidence, ci primature ak ci Assemblée nationale. Mooy yii pour fàttali leen ne loi bi jàpp nañ ne léegi lay yaa ngi jeex, parce que toog ngeen ci pouvoir te am ngeen majorité Assemblée nationale. Dëgg la, amuñu réponse présidence, amuñu réponse primature ci saa si. Quelque temps après, premier ministre yónnee benn délégation, mu recevoir suñu benn délégation, ñu waxtaan ci loi bi, waaye loolu fa la yem. Bi ñu dawalaatee ba mois de mai, président assemblée recevoir ñu. Février ñu dugal ko, président assemblée recevoir ñu. Bi mu ñu recevoir, ñu waxtaan ak moom ci loi bi, mu wax ñu ci xalaatam, ñu wax ko ci suñuy xalaat, ñu échangeante fa 2 heures de temps. Ñu pare ci nag, war a jël yoonu jëlaat loi bi nag pour yóbbu ko assemblée. Ci la ñu amaat audience ak groupe parlementaire bu PASTEF le 24, le 20 mai bii nu génn. Le 20 mai bii nu génn, Ayib Daffé dalal ñu, 2025, Ayib Daffé dalal ñu ak mbooloo mu takku ci groupe parlementaire bu PASTEF, ñu joxaat leen loi bi. Mbokk yi, diggante bi fan la fi toogaay xaj? Ci diggante benn at, lii yëpp ci lañ ko def. Bi ñu dalalee ñun, ñu présenté leen loi bi ba pare, ay juriste ñoo fa toog. Oustaz Makhtar wax na ko léegi. Bi ñu liiree loi bi, amul virgule buñ ci dindi. D'accord, wax nañ ñu ne ñu may leen ñu, ñu xoolaat ko, jox ko suñuy naataango député, parce que dañoo war a engagé.
Ñoom tamit ñu liir ko, jël seen engagement. Mais ñun ñu fi toog ñëpp engagé nañ, te loi bi dinañ ko dugal mois de mai. Ah, ñu nangu lool, toog di leen déglu. Laajoon nañu leen sax ñaata temps lañ mën a toog, mais ñu ne ñu temps moom mënaguñ leen ko jox, may leen ñu temps rek, waaye duñ ci umpante fu ñu toll, dinañ leen wax ni fii lañ ci toll, lii lañ ci def, lii lañ ci def. Waaye boobaak léegi nag dégguñ ci dara, waxuñ ñu ci réunion buñ ci def, waxuñ ñu ci dara. Du président Ayib Daffé, du Amadou Ba, te ñooñu ñoo nekkoon suñuy interlocuteur. Loolu moo waral ngeen gis ñun tamit mois de mai bennu génn, xaw ma octobre bi, mai lañ leen ko jox, juin, juillet, août, septembre, octobre, dégguñu leen. Ànd Sàmm Jikko Yi Femme woote benn rassemblement bu mag, journée xeex mbon gi, fii lañ ko defee woon. Fàttaliwaat gaa ñi ne leen loi bi la ñuy xaar ba léegi ñi ngi ci, fu ngeen ci toll? Octobre, novembre, décembre, janvier, Ànd Sàmm Jikko Yi national woote waat ca Kaolack le 11 janvier, journée xeex mbon gi. Bu ci ne bu ñu demee, message bi jàll mooy criminaliser homosexualité fii ci Sénégal. Ab dige la woon, yéena ko dige, di leen ko fàttali chaque jour ci ay point de presse, ci ay rassemblement. Léegi ndax Ànd Sàmm Jikko Yi ñi koy laajte, kan ci ñoom moo ci def lu mel nii? Wax leen ma ñiy wër ci plateau yi di dal ci ñoom, parcours bii ñu wax, lii ñu def ak fii ñu jaar, kan ci ñoom moo ko fi def? Kenn. Léegi lan lan ñuy doy kon? Ñun fañ nekkoon démb ba tey ña nga fa. Ñun ñii ñoo daan woote, ñi ngi woote, ñi daan wuy si la ñuy laaj fu ngeen nekk.
Rassemblement après la ñëw.
Rassemblement.
Après la ñëw, dañu am rassemblement.
Rassemblement bii nuy wax sax, ñun li taxoon ñu di ko def, ñëpp ko xam, mooy bo Loi bi lañ bloqué woon, loi bi lañ bloqué woon. Moo taxoon ñun ñu woote ay rassemblement yu mag. Loi bi bloqué guñ ko, mais dañ ne leen dafa yéex, dañ ne leen xaar bi baax na, doy na. Mais buñ ko bloqué woon na ko ñële bloqué woon, kon ca mbedd ma la ñuy dem ne askan wi génn leen, pexe jeex na. Ñii nag dañ koo téye ne dinañ ko def, ñu ne leen dinañ ko def ji kañ la, waxul ñu jat, ñu ne leen dafa jot. Loolu moo tax ñuy fàttali ay rassemblement ak i conférence de presse. Léegi lan lañ bëgg? Ñu yenu ay xeer, gàddu ay yet, taali pëna. Ñun loolu du suñu xeex, loolu du suñu xeex. Ñun suñu xeex ci façon bii lañ koy defee, mooy conscientiser ñi xamul li xew ba ñu xam li xew, ñu ànd ak ñoom, xam nañu fa ñu leen di xaar. Oustaz wax na ko léegi, parce que nag aw askan su bëggee dara ci yow nga war ko ko defal te defaloo ko ko, bés a ngi ñëw yaa ngi bëgg ci moom. Waaw, mbott moom xaar ko ci taatu ndaa rek, parce que daa bëgg sedd lool. Te politicien mënul toog 5 at yum soxlawul aw askanam. Te régime bi fi passé lan moo ko sonal? Loolu mooy dañoo demandé soxla dem, ñu ne ñu topp leen fële, ñu toog di leen xaar. Élection yi ñëw, nit ñi ne leen topp leen fële. Te du ñun ñoo leen koy wax ni nit ñi ñoo koy fajal seen bopp. Am na ku ma dégg mu sosol ñu sos yu rëy barki démb RFM, ñuy invité ko RFM matin, te kat porte parole lu benn parti la, nee na Ànd Sàmm Jikko Yi moo daan wër ci campagne yi naan ku voteel Benno Bokk Yaakaar yéefar nga. Kooku xam ngeen ne waxul dëgg, te voix officielle la yore. Ànd Sàmm Jikko Yi musul bokk ci ay campagne. Kantan jël discours am, mais seen affaire la, ku mu neex jëlal discours am. Mais ñun terewuñ benn politicien mu ñëw bokk ci affaire bi de, mais dañ ne ñun ñoo dul politique. Ku bëgg politique boo bokkee dañ naan la bismillah, waaye ñun duñ politique. Xanaa loolu sañ nañ ko.
Ki jiite kuréel bi ba mu bëggee.
Ki jiite kuréel gi bi mu bëggee laaji réew mi di politique, nan la def? Daa démissionné, dem laaji li muy laaji. Ñun ñu continuer voie bañ new. Ñun ñii ku ci amoon ambition léegi bëgg a nekk maire mbaa député mbaa président, bu dee jiite nga coordinateur département wala bu national, da ngay démissionné mbaa ñu démissionné loola, nga bàyyi keneen ñëw, yow nga dem wuti la ngay wuti. Mais kuréel gi ci lii la mas a nekk, nga nekk membre simple nag. Loolu la. Léegi nag beneen bi ci desit, xam naa nu jeexalee ko, mooy dañu naan premier ministre dafa signé réserve ci loi bi. Oustaz daaneel na ko léegi, du jar sax ñu guddal ci loolu, leeral ko dafa am solo. Premier ministre bi ñu koy seeti, ab pétition lañ ko yóbbul, pétition lañ ko yóbbul. Ab loi kenn du ko signé. Mu wone ne d'accord na ci 100%, waaye loi bi buñ koy bind da koo bëgg a xool. Loolu mooy réserve bi. Te bi loi bi paree, Yewwi Askan Wi lañ ko jox. Mais xanaa Yewwi Askan Wi, premier ministre moo nekkoon seen leader. Maa ngi yaakaar ne du ñu dugal loi bi te gisu ko xanaa. Et encore buñ ko dugalee, engagé na ko, parce que moo leen utal majorité wala boog moo leen utal député. Kon ñoom bu ñu jëlee loi boobu dugal ko, te keroog bi ñuy toog ci siège yu Déthié Fall di jox Yewwi Askan Wi mémorandum bii, mémorandum bii yëpp de Yewwi Askan Wi engagé wu ko moom. Mais loi bi ci làmmiñu premier ministre Ousmane Sonko moo ne loi bi engagé nañ ko 100%. Mémorandum bi nag, li ma d'accord mooy nañ ko xoolaat, ndax point yi ci nekk ay point sociétal la, ay peine de mort ak carte geek yooyu mën nañ ci waxtaanaat. Mais loi bi moom, ñun bu ñu amee majorité dañ koy dugal. C'est-à-dire kon étape boobu weesu nañ ko. Ñun xam nga lan lañ bëggoon a dégg? Biñ leen joxee loi bi ak léegi, lan lañ ci gisagum? Nan ñu wax ne lii lañ ci gis ak lii. Loi bi ñi ko bind du ñu Babacar Sylla bu toog di waxtaan de, ay juriste, ay constitutionnaliste yoo xam ne bi ñu koy bind lu ñu sóoraalewul ci ay galgal amul. Galgal bu dul galgalu jinne xalaat nañ ko pour bañ rek loi bi bloqué. Moo tax joxaguñ ko kenn koo xam ne génn nga ab jam-jam ci loi bi, amul. Xanaa ku xamul toog ci télé yi di wax. Dégg nañ barki démb kenn ko toog ci télé bi nee na ñun dañuy politique, nee na dañuy xeexee loi bi ñii fi nekk. Dañ bi ñun buñ bëggee xeex politique dañuy dem politique yi ni ñëpp. Loolu koo gis mu koy wax amul argument, te ñi ëpp ñu koy wax ñoo ma daan ànd ci xeex bi. Gis naa ci koo xam ne rassemblement lañ daan def, mu ñëw toog di xeexandoog ñun, dem ca plateau ya di engagé, di chargé président Macky Sall naan na ko def. Tey moo ne nañ xaar, wóorul, nañ ko seetaat, li mu bëgg mooy nañ ko xool bala ñoo def. Xam nga loolu ay tappale la, sëriñ bi, nañu waxante dëgg. Kon démb lu taxoon mu engagé wu te démb xoolul woon, parce que wujjëm moo fa newoon moo tax. Loolu du principe.
Principe bi mooy doon naa ko xeex démb, maa ngi koy xeex tey. Maa ngi woo ñii nekk ci nguur gi, rawatina waa Pastef. Kenn ëpp leen woon doole ci xeex bi. Bu dee principe dong la woon, dara warul tax ñu des ginnaaw ci xeex bi. Dañoo war a gën a engagé wu, xam ni fii ñu leen di xaar. Loolu mooy xeexu principe, mooy lii ki ko yor sama xarit la, du sama xarit. Góor jigéen dañ ko war a criminaliser ci réew mi, ñu jeexal ko. Su ko defee loolu la ñu doon jeexalee. Ñi ngi, waaw, ñi ngi fàttali date bi. Beneen bi ci des, nañu teey ci beneen porox ndoll bi nga xam ne moom la ñuy gëgam loo naan liste bi kay daa garaaw. Am na ci yoo xam ne bis bu génnee àddina tukki, am na kilifa yu ci nekk, kenn newu ci. Nañ avancé liggéey bi. Yooyu xeetu bloqué affaire bi la pour bëgg gars yi étouffer ko, naan ah, bu leen ko laal parce que am na benn kilifa newu ci, ku ci ne na génn. Loolu du kilifa. Loolu façon la boo xam ne dafay tax gars yi di étouffer yenn enquêtes yi. Ku ci nekk, enquêteurs yi ñi ngi ci. Waxuma nag toog ci rajo mbaa ci télé naan diw ci la bokk. Loolu ku ko def, bu la yoon wooloo, bu ñu la tëjee ci kaso bi, sa affaire la. Révélation, ñun yooyu duñ ci dugg. Nañu bàyyi gendarmerie déclenché wu na, mi ngi ci, police mi ngi ci, ñoo dàq enquête, ñi ngi démantelé, nañ ca continuer. Waaye toog sa plateau di révéler rek te li ngay wax dara xamoo ko ci, gor su la neex nga tudd ko, loolu waxuñu ko. Waaye nañu bàyyi gendarmerie avancé fu mu nekk, ku mu war a jàpp mu jàpp la. Bi ci des nag mooy loi bi, ñun jox nañ leen ko depuis mois de mai, nee nañ ñu dinañ ko def. Toog nañ xaar ba ñu voté seeni marathon budgétaire, parce que ñun tamit yooyu dañ koy sóoraale de. Dañuy bañ ku ñu jam, dañuy bañ ku ñu jam. Ñun dañ leen di suivre nii pas par pas. Heure boo ñëwee ñu ne la amuñu majorité, wala nga ñëwaat ñu ne la waa loi yi la ñu, wala yooyu dañoo bàyyi ba ñu évacuer ko, nga xam ne léegi voté ay loi dong ci des, ñu ñëw andil leen ko. Waaye 6 mois, 7 mois booba ak léegi dégguñu dara. Ñu woote rassemblement fii, dégguñu dara. Woote nañu Kaolack, dégguñu dara. Kaolack waxoon nañu leen ultimatum bi, ne leen ñun buñ demee ba mois de mars, xam nga léegi ay loi rek ay jàll. Dégg ngeen, jàllale nañu ay loi yu ñuy voté, commencé nañ ko. Déggu leen ci loi criminalisation. Am na sax ay loi yoo xam ne ay wàllu xawma collectivité locale ak yu mel noonu. Mais sëñ bi, loolu politique la ak chaîne parlementaire rek, ay lanceur d'alerte. Mais loi yooyu du nécessité, nekkul priorité ci askan wi. Askan wi lii lay xaar. Mais ñu jàpp ne janvier, février, mars, 3 weer ñu jàllale ay loi te bii bokk ci. Danañ ñëw fii wax leen loi bi fu ñu koy joxe, incha Allahu taala. Parce que nag jàpp nañ ne loi bi mënuñ koo téye nii ba 5 ans ñuy wër-wërloog ñoom. Loolu moom mënut a nekk. Wax dëgg Yàlla, ñoo amee majorité. Bu leen neexee tey tey mu jàll tey. Suñ ko bëggul jàllale, aywa, alhamdulilah. Bu leen neexee, mënuñ leen a forcer ci dara, mais sañ nañoo jël suñu loi, wuti suñuy stratégie yoo xam ne buñ ko defee loi bi day jàll ci nii mbaa ci naa, wala ñu seet yeneen i pexe yu nu def. Loolu nag fin de mars lay yem, incha Allah. Dinañ joxe waat ab rendez-vous su boobaa, wax leen ni fii la ñu def loi bi. Loolu ci mois d' avril bi lay doon, incha Allah, ci le 8 avril, ci semaine bu njëkk bi rek, incha Allah. Dinañ ci amaat ay information yoo xam ne dinañ leen ko andil. Fii la Ànd Sàmm Jikko Yi tollugum ci liggéey bi. Ñu ngi leen di jégalu ci guddal gi. Su ko defee ma bàyyi présidente mu ñëw ci discours français bi, déclaration bi. Su paree ñu jox sëñ Adama, bu paree ñu jox imam Aline Badara Wade, ñu tëj jataay bi.